Réew mu nekk war na am waaw ku mën a firi alquran waaw ba ñu dégg ko. Su fekkee ni xamut ci réew mi ñëpp bokk nañ bakkaat. Su fekkee am na kenn ku ko man waaw wàcc nañu ko def rek.
Fësal mbiru Baay Ñas ngir dimbale jaam ñi.
Gone yi dégg leen.
Suñuy wax ndax ndaw ñi ñu tax di wax.
Bàyyi mu ne wax ji ndaw ñi ñoo tax ñuy wax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Téere bi nga xam ne ci lañ jublu mooy téere Yàlla bi nga xam ne moom la wàcce ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu di ñu woo jëm ci yoonu texe. Alquran la tudd wala Furqaan. Am na 50 tur ak ñenant, yëpp dana ñëw ci biir téere bi, waaye yaari ci dañuy gën a siiw mooy alquran ak Furqaan. Quran ñu ngi bàyyi ko ci xaru ji firi ak boole. Furqaan ñu ngi bàyyi ko ci farqu ji firi ak fasale. Ndax xam-xam yëpp li ñuy bari bari yëpp ci ñaari baat ñooñu rek lay dellu, jamoo ak farqu. Jaam xolam war naa booloo ci Yàlla ba du geesoo lenn lu dul Yàlla. Gannaaw loolu war naa teqale Yàlla ak mbindeef yi pour def li ko Yàlla digal, bàyyi li ko Yàlla tere. Moo tax de turi alquran yi gën a siiw ji ñëw di Quran bàyyi ko ci xaru ji firi jamoo, ji ñëw di Furqaan bàyyi ko ci farqu bi nga xam ne mooy firi ak fasale rek. Alquran nag mooy téere bi nga xam ne bii moom buum la bu dox suñu diggante suñu borom. Benn cat ba mu ngi ci loxol Yàlla mu mag ma, benn cat bi ñun ci suñu loxo ñun jaam yi rek. Lépp loo xam ne moom lañu Yàlla digal wax na ko ci téere bi, lépp lu ñuy tere wax na ko ci téere bi, lépp lu ñuy fayee ci buñ defee lam digle wax nañu ko ci téere bi, lépp lu muy fayee ña bañ a def lam digle ak ña def lam tere wax na ko ci téere bi de. Bàyyiwul dara. Ku ko xàttee daal jubal nga, ku ci jàpp xaw nga ci yoonu njub. Nekk li nañu xabaare ñu ñu jëkkoon ak xàtte suñu diggante ak li nga xam ne mooy dikk ci gannaaw bu àddina jeexee, lépp alquran biral na ko. Téere la boo xam ne ñu ngi mel ni leetar la boo xam ne buuram ñëpp moo ko bind jëm ci ñëpp de. Téere la bon boo xam ne ku nekk war na koo dégg de. Ñi nga xam ne dégg nañ waxe arab, suñ ko jàngee danañ dégg lu bari ci téere bi nam. Ku déggul waxu arab war ngaa bëree ba ñett la ko ci sa làkk de. Mu ngi mel ni chef gouvernement ku mu bindoon tey leetar ci làkk woo xam ne dégguloo ko, doo nelaw mukk te gisoo ko ko mën a jàng ba mu jàngal la ko ba nga xam ne ca nekk de. Téere bii nag moom la Yàlla bind jëm ci bépp jaam. War nag ku nekk war naa déglu li nga xam ne moom la làmboo rek. Fànn bu nekk nag am na xaddu ci fànn bi nga xam ne moom lañ jublu ji nag mooy xam-xam boo xam ne ci la ñuy xamee maanaam waxi Yàlla ji te na ko yonent firee woon ak raasixuuna fil ilmi niñ ko firee. Ñu alquran kenn sañ koo firi ci sa pexem bopp, ku ko firi ci xel. Yonent la Yàlla, ci yonent bi la ko Yàlla wàcce woon, moom la sant ne na ko bindalal ñëpp. Yonent firi na ko, la ca tegu saaba yi firi nañ ko, raasixuuna fil ilmi ñu jiitu woon ñoom it firi nañ ko, ñett ñi la ko ñooñu firee woon. Loolu rek mooy firi alquran, waaye kenn sañ nga firi alquran ci sa pexem bopp. Ku firi alquran ci sa pexem bopp na nga wàcc sa place ci safara. Yonent wax na ko sallallahu alayhi wa sallam.
Gonek Baye Niass TV.
Nga xam nag ne liñ jëkkoon noonu lañ ko firee woon. Loolu moo tax ñuy jàng xam-xam ba mën a dégg waxi arab, ndax téere yi jëkk yëpp Yàlla wàcce na 100 téere ak ñeneen ci téere rek. 50 téere ñu ngi ko wàcce ci Siisa, 30 téere ñu ngi ko wàcce ci Idris, wàcce nañ 10 téere ci Ibrahim, wàcce 10 téere ci Musa lu jëkk Tawreet. Téeméeri yaangoo ñu wàcce nag Tawreet ak Linjiil ak Zabuur ak Furqaan, muy 100 téere ak ñeneen téere. Mboolem téere yooyu yëpp li ci nekkoon Yàlla boole na ko ci ñenante yi, mboolem nekkoon ci ñenante yi Yàlla boole na ko ci benn bi. Benn bi mooy Alquran, benn bi li ci nekk yëpp kat Yàlla boole na ko ci saaru njëkk yi nga xam ne mooy Faatihatul Kitaab bi nga xam ne moom la ñuy tàmbalee léegi insha Allah. Kon nag fànn boobu xam lu ko mooy li gën a war. Askanam nag mooy fànn yi gën a tedd ci fànn xam-xam, ndax xam-xam bu nekk teraanga am mi ngi aju ca la muy xamle. Alquran nag ak firim alquran Jëm Yàlla ja lañuy xam ne te jëm Yàlla ja moo gën lu nekk, moo tax ñu gën lu nekk tey. Waaw, xatteem farlu kifaaya la. Réew mu nekk war na am, waaw, ku mën a firi alquran, waaw, ba ñu dégg ko. Su fekkee ni xamut ci réew mi ñëpp bokk nañ bakkaat. Su fekkee am na kenn ku ko man, waaw, wàcc nañu ko def rek. Waaw, farlu, waaw, kifaaya la ku ko tëral mooy yonent bi ak raasi ko na fi leer ñi jàpp waayam mi ngi bàyyi ko ci wax yaaram yu jëkk ya, làkk yaaram yi sell yi nga xam ne, waaw, ñooñu jiitu woon ci lañu xamee ci alquran rek. Alquran nag ñenam ci xaaj la, loo xam ne muhkam la ak loo xam ne mutashaabih la ne. Waaw, loo xam ne muhkam la ñaari xaaj la. Loo xam ne dafa leer nañ ba nga xam ne képp ku dégg yaaram rek boo ko déggee daal di xam lu mu wax, ni ko qul wala ahadun, kooku moom soxla wu firilu. Ku dégg wala ahadun rek da nga xam lu mu tekki, xam ne daf ne rek Yàlla kenn la, kooku moom soxla wu jàng. Waaw, ak loo xam nag ne ku mu dégg yaaram bu baax man koo xam mooy li gën a bari ci laay, ak loo xam nag ne soxla na nga xam fànn yëpp, xam waaw naw, waaw xam balaaxa, waaw ak badeo, waaw soog koo mën a xam de ak wax yaaram yëpp ak seen yëpp ak seen way, waaw nga soog a mën a xam laay ci def. Lenn la nag moom lënt na nga xam ne kenn xamu ko lu mooy raasixuuna fil ilmi. Lenn la itam lënt na ba kenn xamu ko lu mooy Yàlla. Alquran bi ne nga xam ne moom lañ leen di bëgg a firi, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ci bis boo xam ne jàng na alquran, lépp lu mu wattu ci alquran rek lu mu mën a day, noonu la këram di kowee ca aljanna. Dañ lay wax rek jàngal loo wattu ci alquran rek, laaya joo jàng rek nga iskale, iskale bu ne day diggante ci lay asamaan, laaya joo jàng rek nga iskale, loo wattu ci alquran rek foofu la fa kowee ayu kër am. Boo wattu jële bi yëpp dem ca kër ga gën a kowe. Na ne ku jàng alquran benn xaraf Yàlla dana la ci bindal ci 10 yiw, yiw mu nekk mu war ba dina lu ci biitam, faral la ca 10 bàkkaar. Te waxuma ne alif laam miim xaraf la, déedéet, damaa wax ne alif xaraf la, laam xaraf la, miim xaraf la, 30 yiw ngoog. Waaw, xaat yoo xam ne ñetti xaraf ngoog, bu ci nekk ñu bind la ci 10 yiw muy 30. Demet nag noo gën a jàng alquran. Alquran ji ne wàcce nañ ko ci yonent bi ci diirab 23 at, ndax ñu ngi ko yónnee ci Makka, mu sax ca Makka 13 at di leen xoo gëmuñ, mu soog a génn gàddaay dem Madina ne am fa 10 at, alquran jeex 23 at la am di wàcc ci xeet yi. Di yonent yi génn àddina juróom-ñenant ci kaang bay na leen ci saaba yi, ñoo xam ne ku ci nekk wattu na alquran lépp. Ñu bari ci saaba yi nag ñi wattu nañ benn xaaj, ñi wattu nañ ku ko xaaj ñetti xaaj benn bi. Omar ibn Xattaab Baqara ak Ali Imran la mokkaloon yonent génn gu àddina, waaye jëkkam ñi ma amoon ñëpp daf leen a sadaxe ngir kontaan ci ñaari saar yooyu mu wattu. Gannaaw ga bari na ba wattu alquran lépp. Seydina Ali jot doon a wattu alquran ci dundal yonent, ndax jihaad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi ñaar àddina te dina juróom benn weer gënul, waaw, ba wattu alquran su génn rek. Waaw, alquran jëlee képp koo xam ne jàng nga ko, lépp loo amoon ci bàkkaar Yàlla daf la koy baal. Ko am sa doom jébbale ko ci jàngu mu jàng alquran, bu ne baa xaraf bu jëkk ci téere bi ñu baal ko moom doom ji, baal ndeyam ak baayam, baal sëriñ bi koy jàngal, baal ndeyam ak baayam ci xaraf bu jëkkoon. Boo nag loo xam su tegee xaraf yu bari ay yu bari saa yu bari, loo xam nag soo xamee ne wattu na alquran, su wattu alquran nag dana rammu 70 ci kër baayam ñu waroon a dem safara ak 70 ci kër ndeyam ñu waroon a dem safara. Téere bi nag bu ñu wax nga ne li sëriñ yi am duñ jàng.
Gonek Baye Niass TV.
Mag ñoom xam nañu leen di jëriñ ña nga ca.
Mag ñi ñoom xam nañ lay njariñ, ñoom ña nga ca. Gone yi dégg leen.